Moom lu fi yàgg la, wante bi mu ñëwee de moom soppi na toppin yi, soppi na wateen yi. Damay wax ne ku xam ak ku xamut, Cheikh Moussa jëriñ na la, parce que moo xam ne lu tax ñuy topp sëriñ ak naka lañ koy topp. Kon yeete na, donte sax jébbaloo ko sa bopp, yee na la ba nga xam ne sëriñ bi nga topp wóor na la ne ak sa am na lu la yoreel. Daan na wax ne sëriñ nekkul ci kaala wala sant wala waa askan, déedéet. Sax Moussa rek a wax loolu. Ñu ne ko sëriñ lan la? Mu ne sëriñ ci daf lay xamal loo xamutoon te mu gën la nga xamoon. Loolu nag Yàlla rek lay doon. Jàng ba mokkal alquran, dem Makka, am xam-xam, yor mbooloo, loolu yëpp nga dem ba mu yàgg nga jébbal sa bopp beneen jëmm mu gënal la mboolem ko mos a jaar. Jëmm jooju leen war na nga seet ba xam daf la yokk wala daf la wàññi. Te loolu ju bari xooluñu ko. Góorgóorlu ci taalibe, góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ku ko sa sëriñ wax nee ko lan mooy jaamu Yàlla. Su la ne jaamu Yàlla mooy julli waxtu wii, or weer wii, aj Màkka, joxe asaka, topp sa ndey sa baay, soo ñibbee toogal, amagoo sëriñ. Loolu taxul ngay topp kenn, ndax ba ngay dem ci moom man nga ko. Moo tax damay wax ne sëriñ dëgg-dëgg, boo gisee Abdou Rahman yu bari contour sëriñ, wax nañ dëgg, ndax dadul jaadu keneen jàngal alquran, jàngal la addis ba nga mën a xàmmee say farata ak say sunna, dootul la sëriñ. Sa ndey sa baay dootuñ la sëriñ. Nga seet beneen jëmm jox ko sa bopp, te moom lii daf ko fekk ci yow, te moom ngay koy toppee, ci la lay delloowaat, ci la lay soññi. Kon buñ ne sëriñ topp ko amul njëriñ, wax nañ dëgg, waaye boobu sëriñ nag lañ wax. Damay wax ne sëriñ bu la rawut du la dolli xam-xam, sëriñ daf la war a raw. Kon nag ki nga xam ne tey su fekkoon jamono yëpp yëg nañ ko dëgg te xàmmee ko, wallaay danañ noppalu fii ak bañ jëm bu ëllëgee. Kooku mooy Cheikh Moussa, moo andi jàmmi addina ak jàmmi àllaaxira. Jàmmi addina ak jàmmi àllaaxira mooy tawhid rek la. Gis nga lépp lu nit am te du tawhid, mënoo am jàmm fii ci addina, parce que jàmm mu ngi ci xel mu dal, mu ngi ci xol bu sedd, mu ngi ci mbégte mu sax. Loolu nag bépp xol bu Yàlla nekkul, xol boobu mu du sedd, du tàggoog naqar, ca mbégte du ca nekk. Lu tax la koy tiital day bëri, la koy jaxase dafay bëri, la koy jaaxal dafay bëri. Loolu yëpp day nekk feebar ci xolam bu xam ne du tàggoog mu mukk ba baa muy génnee àddina. Kon nag ki nga xam ne moom ku ànd ak moom diir bu gàtt, njàqare jeex ci yow, tiitaange jeex ci yow, jaaxle jeex ci yow, kooku mooy Cheikh Moussa. Dama wax ne képp ku Cheikh Moussa xamal lim la xamal, buñ la noon suba la àddinay tukki, du tax nga soppi doxin. Xam-xam da lay yokk fit, xamal la nga war a def ak la nga war a def. Kon nag kooku amuñu payam ci zahir, amuñu payam ci baatin, xanaa di ko ñaanal te di warmaal lépp lu mu warmaaloon. Nag dama wax ne xam Yàlla melokaan la woo xam ne képp ku mu nekk ci yow am na doxin boo war a dox. Lu tax mooy da nga am kilifa yu la ci jiitu yoo xam ne faaw nga respecté leen, jox leen seen cër. Loola bokk na ci xam Yàlla. Lu tax mooy waxtu woo taxawee ne dinaa ci wax lu ci kenn mësul wax wala def ci lu ci kenn mësul def, su boobaa yaa ngi bëgg a wàcc yoon wi te yëguloo ko. Gis nga yoon wi dafa am ñu ciy roy, dafa am doxin. Xam Yàlla ba noppi, lépp lu yonent ci wormaal, Sëriñ Tuubaa ñëw wormaal ko, Sëriñ Musaa ñëw wormaal ko, nga daal di sànni ci àll bi ne bokku ci. Yàlla dara lépp ci bokk, xanaa kay xàmmee, waaye amul duul Yàlla. Waaye nag lu ci nekk nag da ngay xam fan mooy palaasam ak fan lañ ko mën a teg. Damay wax ne sa kër sax bi nga ko balee, mbalit ma da nga ko toll ne génne ko kër ga. Su baaxoon ci kër ga da nga fay bàyyi.
Waaye fa mu ko teg nag baax na fa, nit mën na ko ñëw tool ni ko yóbbuwaat ko ci toolam mu jëriñ fa. Kon nag xam Yàlla, damay wax ne aarif bi nga xam ne dafay woote ne xam na Yàlla bu noppi, te lu ko neex wax, lu ko neex def, lu ko neex mel, baax na de, wante mu ngi wàññi yoon waaye yokku ko. Parce que lu tax mooy ñi nga xam ne dañu xool melokaan duñu ko mën a roy, te duñu ko jege, te duñu ko mën a laaj. Te yaakaar naa nag yaatal yoon wi moo gën xatal ko. Kon nag ku xam Yàlla dafa am loo war a wax ak loo warta wax. Ku xam Yàlla dafa war am noo mel ak noo warta mel. Ku xam Yàlla dafa am loo war a jëf ak loo warta jëf. Loolu la xam Yàlla y tekki. Jamhu ak farqu ñoo fi nekk, wante da ngay xàmmee nag ne al farqu mooy li nga xam ne yow moo lay jëriñ, wante boo boolee rek da ngay yàqu te da ngay yàqal keneen. Te yëpp Yàlla bi damay wax ne man nga yàqoo fu ne ñëw ci pay bi defal, waaye pay bi moom boo fa yàqoo fan ngay defarooti? Kon nag barab bu ñuy defaroo nañ ko defaroo rek mooy li gën. Kon nag Cheikh Moussa de dafa waxoon ne Cheikh mu Serigne Touba jéego ma gudd na bar na, waaye fas naa ne fi mu yëkkatee tànkam ma teg fa sama tànk. Kon doxinu Serigne Touba la yoroon. Kon nag ki nga àndal ne moom nga gëm moo la doy, kon fu mu teg tànkam war nga jéem a teg sa tànk foofu leen. Bu gestoo gis la, bu àggee nga àgg, lu mu am nga am. Wante yow laa àndal, mu jaar fii, yow nga jaar fële, mu waxee nii nga waxee nële, mu defee nii nga defee nële, dina moom la àndal. Yaakaar naa ne bokku leen fu ngeen jëm te du ngeen bokk fu ngeen àgg te bu ëllëgee. Cheikh Moussa nag deful lenn lenn, yokkul wàññiwul. Dafa waxoon ne ku yokk yaa yokk, ku wàññi waa wàññi, waaye man wàññiwul. Li ma tàllal daal mooy laa ilaha illallah wax doo laa sharika lahu. Ku yokk yaa yokk. Su ko defee nag kon ñu ngi sant bu wér, te yàgg naa yéene te duñ dañ mukk di ko wax ne lii suñu bëgg-bëgg de suñu yéene mooy ñëpp xam kan mooy Cheikh Moussa ak lan moo doon liggéeyam. Gis nga loolu buñ ko xamee rek jàmm am. Kan mooy Cheikh Moussa ak lan moo doon liggéeyam, lii rek mooy lii jëriñ jàmm. Kon nag ñu ngi sant ndax gis nañ moos jàmbaare ñi nga xam ne moo leen sampoon ca dundam, gis nañ ne ñëpp daje nañ ci barab bii. Kon bokk gi ñu bokk barab bii daje fi, loola am na lu muy junji ci ñu mën a wane kan mooy Cheikh Moussa, mën a wane kan mooy lëg, lan mooy liggéeyam. Te gis nga jamono da ko laaj, jamono da ko soxla. Li may wax ne parti yu bëri yi lépp dafa tegul ci dëgg. Cheikh Moussa nekkul ci parti. Damay wax ne parti boo mën a dégg rek borom bokkul ci yor réew mi. Cheikh Moussa xut bu samaan la, borom jamono la. Kooka kon du mën a féete fenn ful fa nga xam ne moom la Yàlla wax wala fa nga xam ne fa la Yonent bi salaam féete. Kooku kenn rek lay doon, ko xam ne ku ñuy déglu la, ku ñuy jox sa bopp la, ku ñuy yaakaar la. Baatub laa ilaha illallah ni mu ko waxee, diina yahud, diina taw catholique, diina islam, ñoom ñëpp daje nañ ci benn baat bii muy laa ilaha illallah. Kon li Yàlla gërëm lenn la muy tawhid yaa moo ko mosoon a wax. Yàlla lenn la santaane te doogu ca, Yàlla lenn la tere te doogu ca. Ne li Yàlla tere te doogu ca mooy shirk la Yàlla tere te doogu ca. Li Yàlla santaane te doogu ca mooy tawhid la santaane te doogu ca. Kon lii mooy li nga xam ne ak fu waay mën a féetee, moo xam dañ naan ab jullit la wala ñu naan ab catholique la wala ñu naan leneen la, lii rek la, tawhid képp la. Moo tax mu wax ne waxtu woo ko dundee te yëg ko, jàkka ja, église ba, àll ba ñoo yem ci yow. Kañ fay tudd kenn rek la, kañ fay xam kenn rek la. Waaye soo ko yëgul nag da nga naan fii laa féete, fii laa féete nag borom xamal ne moom amagul cër ci réew mi, waaye ki am cër ci réew mi ñëpp la fi toogal, ñëpp la fi nekkal. Koo ko mënta féete fenn. Koo képp kuy wax laa ilaha illallah rek yaa ngi ci loxo. Kooku nag tey mooy Cheikh Moussa dong nag ak ku mën a doon. La mu waxoon ne sama loxo fii ba Touba, ba Tiwaawan, ba Ndiassane, ba Makka, Loola ku xool te am xam-xam, am xel, war a xam ne loola cër la. Te ba mu koy wax ay kilifaam ñoo fi nekk. Touba gam tàllal loxoom ay kilifaam fa nekk, Njaasaan gam ko tàllal ay kilifaam fa nekk, Tiwaawan ay kilifaam fa nekk, Makka ay kilifaam fa nekk. Waaye dafa ne ku ma mën a woo ci ñoom ñooñu leen, danaa la wax loolu dindi ci alquran wala hadis. Ku ma fekk fii danaa la wax loolu dindi ci alquran wala hadis. Kon gis nga bàkku bi mu bàkku loola, dañ ciy déggee ne kon keroog moo toog ca sees ba nga xam ne ku ca mos a toog yaa ilif jamono. Te ba bis Yàlla tey bii ñuy wax yéen moo ca toog nag. Te yaakaar nañ ay xat yu bari wala ay jamono yàgg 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 sees boobu leen Cheikh Moussa toog a cay toog. Kon nag yéen ñii mbooloo am na ngeen yëg ne am ngeen aw sas wu rëy. Mbooleem ku xam ne kii Cheikh Moussa nga jox sa bopp, takkaayuwaatal, defaruwaatal, te xam ne am nga sas wu rëy. Sas mooy lan? Mooy leeral li nga xam ne moom la Cheikh Moussa liggéeyal. Leeral li Cheikh Moussa liggéey doy na sëkk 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 lijjanti, doy na sëkk jëf, parce que képp ku xam ne yaa ngi ci loola ne la war ne yow la Cheikh Moussa teg loxo saahir ak ci baatin nag. Loolee nag ku ca nekk soxlawul gestoo noonu yi moom amul solo, parce que nit dafa war a sax ñaan bëri noonu, parce que lu tax mooy gën ci moom. Képp ku mës a taxal wooteel Yàlla, dañ la joxañ, dañ la wax, waaye xamul solo. La Cheikh Moussa waxoon rek, ku leen song daanu sax, ku leen song daanu, ndax ku leen song man la song, te ku ma song daanu. Kon nag nañu am fit te góorgóorlu te fas yéene wéele wooteem bii, te di ñaanal nag kii nga xam ne tey moo toog toogaayam ci barab bi tamat ko sëkk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yëral jëmmam, di ñaanal it mbooloo mi nga xam ne tey ñoo taxal guddi gi, Yàlla nangu leen seen guddi te barkeel leen, te lépp luñ man ren bu déwénee ñu man lu ko raw. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu man lu ko raw.